Day mel ni liggéey bi firi na boppam. Ni mu firee boppam mooy bu ci alxuraan jiitoo, góor ñi ak jigéen ñi jàppaloo, daa di fexe ba jëmmal jataay bi ci ay mbubb yu nduroo yi nga xam ne daayira bi yelloo na ko, moom ko. Loolu day mel ni buñ dee jëm waajtaayu Poroxaan, day mel ni kon wax ji firi na boppam. Mu mel ni it kàddu yi fi sëñ Cheikh Mbacke Gueye wax, kenn mënul wax kàddu yi ko gën a rëy, ndax wax na lépp. Mu mel ni soxna May Kubra, unwaan bi mu ñu joxoon muy tënk ko ci ñetti pàcc, mooy alxuraan ak soxna jaara ak xawma ak lislaam. Waaye daal bi ma ko jàngatee ba pare, dama jox ni rek benn baat ci lañ ko tënk, mooy ad dawrul mar'a fil islam, mooy taxawaay bi nga xam ni soxna war na koo am ci diine lislaam, mooy rôle bi ci war a jouer, muy lu am solo tamit, ndax ay ndaw bu ñu nekkee di liggéeyal sunu borom di ko jaarale ci Sëñ Tuubaa, bu ñu dajee war nañoo xàmmee, rawatina bu ñu koy defal soxna jaara, war nañoo xàmmee yan taxawaay la jigéen war a am ci diine lislaam ak yan taxawaay la jigéen war a am ci jàkka, fan la wute góor. Ay tomb yu bari la woon lañ waajaloon ngir waxtaane ko ak mbokk yi, waaye xëy na guddi gi xat na. Te it suñ sang Muhammad dafa waxoon ne laa darara wala diraara, bul lore waaye bul nangu ko la lor, bul loraate waaye bul nangu ko la lor. Te day mel ni bu fekkee ne jataay bi jeex na, am na mbokk yoo xam ne fañ dëkk sori na, yenn soxna yi ñoo fi des ndax seen pëstéef, waaye xam naa ne ni ñëpp mel loolu lañ bëgg a mel. Kenn ku nekk bëgg ngaa dem dallu ji. Am na ci ñoo xam ne fañ dëkk sori na, daayira bi rek moo leen jaral ñu toog ca dëgg-dëgg. Yenn góor yàlla it am na ñu dem bu yàgg, waaye ñenn ñi des nañ fi, daayira bee leen tax moo leen jaral. Waaye assaabixuuna saabixuuna ulaayika almuxarrabuuna, alxuraanu karim nee nañu raw moom raw nañ ba faaw, te faaw rek ñu am ñu des. Fi mu toll nii li liggéey bi bari bari bari, mujjantal ga ku am sens rek ku koy fekke, ñi am tawféex ñu koy fekke. Li Cheikh Ibra Fall doon wax naan maanaam ñëw ma ko tàmbali, ku yeggale laay ñee, ku yeggale laay ñee. Am na ñoo xam ne mbir mu ne bu ca mbumbaay ba ak xumbaay ba génnee rek dañuy dem seen yoon. Noonu la yàlla defal dogale mbir. Buñ gisee ni affaire bi xumbaay bi ak mbumbaay bi jeex na, dañuy daal di dem seen yoon. Am na ñoo xam ne nag yàlla ji la ñuy xaar. Yàlla moom boo koy xaar xoolul tàmbali, xoolul commencement, xoolul jeexantal. Fi mu toll ni mën naa am ci jeexantal bi ci la yàlla ne. Mën naa am la weesu woon ñoom suñ xaadim loog ñëpp fekke ko, ñu xët moom ñëpp taxul yàlla ne fa. Mën naa am yàlla newu fa. Mën naa am fii ci tàmbali bi la yàlla ne, ndax yàlla moom xàmmeewul sëñ xaadim loo, xàmmeewul sëñ bas. Yàlla lim xam rek mooy li ko neex la xam, xàmmewul, xamul dara. Fi mu toll nii yàlla dafa sew ay mbir lool, ba sew gi mu ko sew boo amul sens dara da ngay yot sam pitax ba bëgg koo jàpp rek mu ni fër naaw. Yàlla nañ ci yàlla musal. Loolu nag mooy xool fu mbooloo mi ne nga ne fa, bu mbooloo mi demee nga dem sa yoon. Léegi ngontum poroxaan mi jeexagul moom, ndax ngont mi jeexagul, ndax kenn lalleegul basang bi, waaye gis nga am na ñu dem. Kon maanaam ngont mi moom am na leneen lu leen fi ñoroon, mooy ñëw ci ngont mi. Waaye nag bu mbumbaay ba xumbaay ba jeexee damay daal di dem. La ñuy wax mooy damay dem dall ci. Te day alquraanu karim dafa wax ni inna allahu ishtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fa yuqtalu wa'dan alayhi haqq fi tawrat wal injil wal quran wa awfa bi ahdillahi fashtaru ba'akum lazim ba'atum bi zalika fawzul azim. Lam ca teg mooy taa'ibuna xaamiduna saa'ixuuna raaki'uuna saajiduna laamiruna ma'ruf wa naahuna anil munkar wa xaafiduna li xududillahi wa bashiril muminina. Yooyu dafa am ay mbir ak ay matukaay ak ay jumtukaay yoo xamante ni mooy waral nit ki taxaw ci mën koo taxawee.
Ba tax na ñun ñi fi des akus néew, sëñ Touba, sëñ Abdou Khadir wax na ko fii léegi, ku neexi bët la, te loolu mooy dëgg. Ak a xàmmee jëf ci kuy jëf ci guddi ak kuy jëf ci ker, ak ko xàmmee moom borom Touba, ak kuy xàmmee ku jëf ngir Yàlla rek. Baye Modou Mbaye Samb li mu fi toog di koy waxtaane xitma, dafa tudd gaaya rek, gaaya mën a liggéey te xam luy xitma, moom la ñoom la tudd. Waaye xitma dafa nekk mbir mu sew mu fi lu mu ñu fi indee te bàyyee ñu ko fi, te loolu mooy faaw dañ ko war a xam. Yàlla duñu ko pardonné, Yàlla du ndax lu tax mooy jumtukaay bu nekk mën nga koo xamee, langue bu nekk mën nga koo xamee, ba ci olof bi nga nàmp. Moo tax Serigne Souhaïbou bu Mbàkke bind ko ci langue olof bu leer nañ, nga xam ne da nga koy liir xam ko daal di xëy. Mboolem ku ci nekk ci biir daayira bi war ngaa yamale yow, xam ni yow ci sa bopp su ma génnee ci daayira bi wala ma def lenn lu yàq daayira bi war naa koo layoog Sëñ Tuubaa. Ci daayira bi kenn defu ko, maanaam kenn defu la ci mbedd yi di la propagande. Léegi yow sartam weesuwul sarti lislaam yi nga xam ni moom ngeen ma santoon ma daal di koy traité, ne taxaw na ci xam ne diine. Bi ci des mooy xitma. Xitma nag bokkut ak amal. Ne tubaab travail la koy wooyee, waaye amal ma def nga koo def ci sa liggéey bopp. Xitma nag ci liggéey bi Yàlla képp lañ ko mën a defee. Moo tax Sëñ Tuubaa jël baatu xitma tuddee ko boppam. Lan la wax ci tàmbalib yazaalu yahmadu, ñu ne ko xamu ni maalikahul abdul xadimu ahmadu. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Boo ubbee tasawudu si xaar bayit bu njëkk ba rek loolu nga ciy fekk mu am njàngat mu sew ci biir. Yaqulu dana wax, ñu ne ko kan mooy wax, mu ne xanaa Ahmadu Bamba. Mu mel ni dañ koo laaj ne ko Ahmadu Bamba mooy kan bay wax, mu ne man laysa yazaalu yahmad malikahu, mooy ki nga xam ne mësul deñ di sant boromam subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa moom cant kon moo ci jiitu ñëpp, waaye am ñaari garaat. Bu njëkk bi mooy al abdu ci suñ borom, ñaareel ba mooy alxadim. Kon abdu mënta ñàkk mooy fexe ba xam ni ngay jaamoo Yàlla nga jaamu ko, fexe xam ni jaam Yàlla yi ku ci nekk bul njortu ni mukk kenn koo dajeel ba njortu ni xalaat ni yow yaa ko war a gën. Loolu saa boo ko defee rek gën na la ci saasa, moom ki ngay wax ni maa ko gën, gën na la ci saasa, ci ngëneel goo xam ne junni at soo ko doon daw du tax nga dab ko. Bu kenn natt nit ci mbubb mu rafet, bu kenn natt nit ci oto bu rafet, bu kenn natt nit ci xam-xamam, nañuy natt nit ñi ci ak taalibe mu am solo. Fi mu toll nii fa kasratu ilmin bi xëyri adabin jalibatan ilal aza wa taabi. Sëñ Tuubaa nee na bari xam-xam lool bu àndul ak ay teggin, xam-xam ba daf lay toroxal. Tey yowmal xiyaam yaay ëppi mbugal yow mi xamoon. Ki xam ba pare wuute xam-xamam yowmal xiyaam mooy ëppi mbugal ki nga xam ne xamul. Kon xam-xam ab làmp la rek bu lay leeral, te ab làmp boo ko xësee yor di ko niite mën naa am mu niital la yoon wa jëm ca safaan ba, boo ko ca niitee mu niital la ko, mën naa am mu niital la yoon wu jëm ci lu baax, ndax ab làmp la rek. Kon xam-xam lay xàqi xam-xam mooy ak taalibe bi, moom la ñu Seex Ibra jàngal. Moo tax Seyduna Muhammad bi mu ñëwee nekk al ummi, mooy boo ko bindalee moom rasulullahi turam du ko xam, soo ko nee liiral du mën a liir. Sëñ Tuubaa sëñ Musaa Ka wax ni la yonnen ba jàngul woon te xam bindatil xaraf te raw ñépp, looloo tax mu wayloo sëñ Tuubaa. Kon li ma bëgg a wax rek ci tënk mooy ñu xam ne ñun daayira bi yépp kenn ku ci nekk nañu mel ni ñu Yonent bi saa sallam santoon. Kenn ku ci nekk ku gis sa morom na mel ni sa bopp nga gis. Ku wéet ba ñuy xas sa morom ak di ko jànni na nga dal ci kaw kooku, ndax loolu mooy tax daayira bi takkatoo. Bul wax ni diw ñoo bokk daayira bi ngay wéet ak kenn ku koy wax lu safaan ba, ba pare nga koy farle ci wax ga muy wax safaan ba. Kon day mel ni waa daayira bi yépp a ko mel, ndax yaa ko farle. Waaw, képp ku ci def njuumte waa daayira bi xanaa ñàkk am nañ lijaan, xanaa am nañ laaj na boo xam ni ñoom ñooy saytu loola ci suuf. Kenn amul droit ci daayira bi dajeeg moom, saa boo dajeeg moom ni ko yaa def nangam.
Waaye am na ñoo xam ne ci biir daayira bi ñoo lay woo waxtaan ak yow. Loolu kon yar ak teggin googu daayira bi am nañ ko, yoo xam ne message yu ñu war a jàllale ci ñëpp. Loolu xidma la, ci xidma bi la bokk. Bu ko defee yooyu ay qualité la yoo xamante ne nii soxnay daayira bi ñoo ko war a wane ci seen doxalin, seen diggante ak soxna Jaara. Caaya jigéen du ko sol, caaya moo pantalon yor yam. Jigéen moom am na col goo xam ne fi mu ne mbubbu góor, baatub góor bu nu ñaw comme góor, jigéen du ko sol, dafa xaraam ci diine lislaam. Yooyu yëpp dafa xaraam. Xeesal wala takk dara lu yokk sa karaw dafa xaraam ci diine lislaam. Loolu saa boo koy def ñun la fa bokk nga sol déguisement bi rek, mooy commencé nañoo xam ni waa daayira bi moom du ñu yarkat, maanaam duñu mënuñoo yar ci saasa. Mooy xajamal nga li Sëñ Tuubaa waxoon, mbaa du ngeen yàq sama der? Ñu ni ko Mbàkke fa suñu ko yéene de. Mu ni xam ngeen nu ngeen yàq sama der? Ñu ni ko déedéet de Mbàkke. Mu ni xanaa ne fi nun ma jàngal leen ngeen génn mel neneen, bu ko defee ku leen gis kat xam ni ci man ngeen jóge te neneen ngeen mel. Waaw, loolu yàq deru Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa amul moroom, dëgg la, waaye nañ koy fexe ba wane ko suñ jëmm yi. Say wax dee ko sellal, sa yéene dee ko sellal ci doomu aadama yi, sa mébét dee ko dëgëral, tey rëyal sa bët. Doomu aadama day rëyal bëtam. Sëriñ Cheikh Mbàkkeem Sëñ Saliou Mbàkke radiyallahu anhu, atallahu amruhu wa abqaahu. Barki démb rek dañoo nuyoo xabaan man ak moom, fekk ma dugg ci biir kër gi lu yàgg te nuyuma ko ba génn dem. Nee nañ ma sax sëñ baa ngi ci biir kër gi, waaye boobu dama amoon yitte yoo xam ne mënumaa woon a nuyu sëñ bi. Lu ñu Yàlla digal ñu jéem ko fay def, lu ñu Yàlla tere ñu jéem ko fay bàyyi. Loolu mooy liggéey bi, yëkkati ko bu mu laal suuf. Góor Yàlla yi ku ne xam na ni ay takkaay la, lu mel ni takk lam ak chaîne, yooyu dafa xaraam ci, wala jaaro yu bari. Bul gis ab xalifa takk ko ba nga takk ko yow, ndax lépp lu wuute ak sharia bu ko sëñ Muntaxa takk waxoon na ko, romb la ak roy. Bul ni diw takk na ko, bul di rangam takk na ko. Am na kilifa yoo dañuy takk baara jaaro yu bari, yow xamoo lu tax. Yow yamal rek fi la lislaam yam loo, bul def jaawasatul xadd parce que xamoo lu tax. Xam ne dugg nga ci bàmmeel ñetti waxtu di nga xam ni àndoon ak Sëñ Tuubaa ci ba muy teel a gën. Ndax Sëñ Tuubaa nee na ku ma bàyyeeg sa bopp biir bàmmeel benn waxtu nga ŋaax ni mbaam di ŋaax, donte yaa dàq jàng Alxuraan, donte yaa dàq julli, donte yaa dàq woor. Ñu delloo pas-pas yi Sëñ Tuubaa, xam ni ñun ay jaam lan rek yoo xam ni amuñu pas-pas, amuñu yàqin, kenn amul yàqin ci sa diggante ak sa borom. Kon nañ jéem am yàqin suñu diggante ak Sëñ Tuubaa saa su nekk. Man day damay njortu ni kenn ku ci ne ci yéen sama royukaay, sama royukaay nga, muy soxna, muy rawatina góor Yàlla. Kon damay njortu ni ku ma jàkkaar lool yaa ma gën, ndax Jibril alayhi salaatu wasalaam ba ko suñu borom xool loo lan moo demal wëral ma loo gën nga indil ma ko. Dem na ba yàgg mu gis xaj bu dee, mu njortu ni xëy na moo ko gën, mu dem bay wàññi ko di ko laal, waaye laalu ko. Mu delluwaat suñu borom ni ko wër naa àddina bépp, xaw ma loo fi gën, xaw ma loo xam ne man maa ko gën. Ab xaj bu dee laa bëggoon a jàdd gàddu indi. Suñu borom ne ko boo ko fi indi woon ci man ma far saw tur. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk ami tur, ku ne am nga tur am sant. Dañoo wax ni ñeent yi ku la ko jaay xaar ko ci ñeent yi rek. Ku la jaayub juddu, maanaam maa la gën a rëyub juddu, xaar ko ci yonent Yàlla Aadama. Buy lim ay maamam bala moo tudd Aadama tuddaale la, nga xam ni kon yéen a bokk benn juddu. Ku la jaay xam-xam, maa la ëpp xam-xam, maa nangam xam-xam, xaar ko ci maandu. Léegi mu àtte masala juum ca, yow nga def sa maandute. Maandute mooy xam-xam bi gën a rëy. Maandu say cër, maandu sa làmmiñ, maandu sa xol, maandu ngay jëf rek, jëf ak noppi. Ku la fekk ci jëf la nga la ñor ba nga koy jëf, jëf ko te noppi. Hakaza ak kuréel nag bu ñu àndee, ña koy yàq mooy ña nga xam ne dañuy wax ci biir ba ñëpp tënk ko, ñuy génn di ko wasaare ci biti. Dara àddina jaru ko. Daayira bi ànd takkutoo nekk fi barab wax ba pare nga génn wesaare wax ja, yaa wor daayira ba. Ala kulli xaal loolu lu yàq la. Bi ci des mooy képp ku la jaay xaalis, damaa am xaalis, damaa bari xaalis, Xam nga nooy defam? Da nga koy xaar ci doylu rek, doylu. Gis naa prof boo xamante ni 1,5 million lay fayee ko par weer, daf may jàngal man mii ilmul ijtimaaiya, mooy xam-xam bi Sëñ Xaadim loo jàng. Xam-xam boobu, par exemple, boo ko jàngee, junniy nit bu ñëwee di wax ci yow, da nga leen koy tënkal ci 5 minutes te kenn ku ne tontu nga ko. Loolu mooy ilmul ijtimaaiya. Hakaza kii nee na synthèse. Loolu nag, xam nga lu tax balaa weer wee dee moom mu soxla koy lebal 2000, ndax ñàkk a doylu. Kon ku la boo jaay damaa bari xaalis, yow doylool li nga am, donte 200 la, nga mën cee sol la nga sol, man cee xam la nga xam, nga doyloo ko rek ba doo soxlaal kenn dara. Boo fexee ba doylu, da ngay mucc ci lu bari. Ku la jaay nag maa la ëpp taar, nga delloo ko ca suñu borom la mu waxoon: laqad xalaqna l insaan fi ahsani taqwim. Man yéen ñun Yàlla ñoo bind doomu aadama ci gën ngaa rafetu melo.